Barke Cheikhul Khadim, Touba Alxijratu, guddi àjjuma bi. Waaye tey guddi àjjuma bi nag dañoo fas yéene am gan gu tedd, gan gu màgg ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Al Mountakha Bassirou Mbacké, muy Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Mi ngi ci diaspora bi di nag ñaanal si murid saadix yi ci ndigalal Serigne Mountakha. Kon moom lañ fas yéene teertu nii fii ci Touba Alxijratu. Kon murid saadix yaa ngi noonu di saafoonte sëñ Amara. Kon tey dañoo fas yéene am gan gu tedd rek. Ah Amara, dañoo fas yéene am gan gu tedd rek. Ndeysaan, jërëjëf. Ah mais naa la xamal leen de, màggalu xasida yi de ren moom sëñ bi niñ koy waaje dafa neex. Màggalu xasida gi niñ koy teewartoo ren dafa am solo. Sëñ Bamba bàyyi sikkim ci paay ndaw yi la bokk cey joojo waay. Ah sëñ Bamba waay. Cheikh Abdou Samad Mbacké mooy waaj ñëw fii ñaanal dongo yi. Sëñ Saliou, kon day mel tey dañoo fas yéene am gan Cheikh Abdou Samad ca Baye Gàmm. Day mel tey da ngaa fas yéene am gan gu tedd rek, gan gu màgg rek, muy Cheikh Abdou Samad. Bu ci jógee dëdmal màggal xasida yi rek. Jërëjëf Baye Jëwriñ Jàmm, sa liggéey rafet na, yaa na la Sëñ Tuubaa gën a taxaw, jàmbaar nga waaw góor. Sëñ Saliou, tey Cheikh Abdou Samad moo fi ñëw. Sëñ bi yëngale xew, Cheikh Abdou Samad moo fi ñëw. Baye Ma Jàlla bi yëngale xew, Cheikh Abdou Samad moo fi ñëw. Cheikh Abdou Samad moo fi ñëw. Baye Wade yëngale xew, Cheikh Abdou Samad moo fi ñëw. Sëñ Abdou Samad, sëñ Abdou Samad moo fi ñëw. Baye si yëngale xew, Cheikh Abdou Samad moo fi ñëw. Yaa Cheikh Abdoul Ahad ñàkk caaxaan. Salaamaaleykum. Màggal xasida gi ni ngeen koy waaje ren bakkane na, dafa bakkane dañ ko waaje ren, maanaam dañ sëñ Abdou Samad la ñuy xaar nii pour maanaam teeru ko nag. Lu fi yees lu fi yees, lu fi yees.
Dara.
Borom Touba moom dafa am Pastef. Kii mooy jëriñ Ahmada, ma nga dëkk ba Touba Créé la dëkk Créé, waaye day ñëw répétition chaque jeudi. Xam nga loolu ko amul Pastef mënu ko. Waaye ah yow ñaata temps ngay def Ahmada?
Nii def naa 2 heures.
Wala loolu rek.
Sa waay fii 2 heures loolu du fi gan. Fii gars yëpp 2 heures.
Kon sëñ Fallou mu audiovisuel, sëñ Fallou, kon ni nga ko nekkee ni tey suba fa la nga koy nekkee ci Touba Oni ci màggal xasida ga incha allah. Waa soxna yi ñu ngi commencé ñëw ndànk-ndànk, soxna yi dañuy jékki-jékki rek sekki ndeysaan. Te jotaay bii de barke Cheikhul Khadim kawe na lool. Ba jili kennal ak a bëgg xasida yi. Maaleykum salaam.
Xanaa damay jiim rek. Waaye fi ne xol yi dafa fees lool.
Ndeysaan.
Te itam ñun ñëpp sëriñ bi rek lañuy wut. Te jotaay bi moom ku am dara ci yëg-yëg xam ne sëñ bi la saf sàpp nag ci wet yëpp.
Ndeysaan, alhamdulilah, alhamdulilah.
Te du ma sori ci nuyoo bi sax.
Ndeysaan.
Soxna benn sëñ Gàmm, maa ngi nuyu ñëpp.
Ndeysaan.
Daayira Al-Hijra ilal Amal.
Ndeysaan.
Waaye daa bëgg a dem directement sëñ Tuubaa rek.
Te
Li ma fi yëg daal
ndeysaan.
man damaa gëm ne sëñ bi
Te
ni mu ko waxalee boppam, wa maa yantiqu anil hawaa, du fi jóg.
ndeysaan, mate na ko de. Te
Alxalqa anni abadan lastu amut. Man ngaa dem ba doo gis say bët nag, doo xam beneen fan la ne ak lu mu fay def ak ñu mu fa nekkal.
ndeysaan.
Waaye sëñ Tuubaa du fi jóg.
Te Dame Mbàkke
Man bokk naa ñi gëm loolu.
wér na.
Man nag du ma forcé kenn ne nanga ko gëmee noonu, waaye sañ naa nag sama pas-pas moom foofu laa ne ci sëñ bi.
Ndeysaan. Waaw góor, yàlla nga fi yàgg te wér.
Te boo xoolee ala allazi akramani bi kawni
Ndeysaan.
ujubatan minhu li kullil kawni ak jaaral badihi ajaban lil kawni.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Alors dafa jeex rek.
Yoonu murid a neex.
Moo yan plan lay nag xamoo fu mu ne.
Barke Seexul Xadiim.
Waaye daal li ma xam mooy fu mbooloo toog mu ko yaakaar. Yaakaar gi dëgg, pas-pas bi dëgg. Ñu di ko yëkkatil xasidaam yii te duggaluñ ci dara ci mpox, te di ko waxee nam ko waxee woon. Li ci ëpp dana fa jaar jaar bu gàtt, te bu fa jaaree jaar bu gàtt nag, ku am tuuti connexion da nga yëg ne sëñ bi jaar na fi. Moom du yàgg fenn, amul jot. Waaye foo gis xoli murit yëpp andi yëgandoo ko rek, jaar na fa xool ba xam nuñ toogee. Jataay yooyu yii nag jàpp naa ne seen jataay bii mën na ci bokk.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, ndeysaan.
Man de wax dëgg Yàlla, njàng yi ma romb yëpp baax, yëpp a neex. Man fu ma dem rek dama ci gën a yemaat sëñ bi.
Ndeysaan.
Wax damay jàpp ne loolu moo xoon ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim bi maliki murtara.
Ndeysaan.
Loolu maa ngi koy gën a gëmee, di ko gën a gisee ci Cheikh Mouhamadou Mourtada, ci yëkkati bi mu yëkkati drapeau l'islam. Fu mu dem ñu yëkkati fa laa ilaha illallah, fu mu dem ñu yëkkati fa xasida Sëñ Tuubaa yi.
Ndeysaan.
Te mooy Sëñ Tuubaa. Doomu Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa. Kon sëñ bu ne danaa jàkkaarloog nasaraan yi ci seen suuf sax di leen wax la ma leen di wax, di ko yëkkati baati laa ilaha illallah. Te ba mu koy wax ak bi Sëñ Mor laa ñëwee jamono quatre-vingt, man nga ne 97, 1897 ba 20 21, loolu ñaata la? Waaw, am na ñaata gat Sëñ Mor laa door a ñëw. Waaye message bi boobu la ko jàllale, waaye mission bi Sëñ Mor laa la ko jox.
Ndeysaan.
Mu indi ko fii ak yeneen barab yu mel nii, yëkkati laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Defi kër lislaam. Kër lislaam yaatu gum yaatu ak dégg te xam jamono moo tax mu yaatal ko ba tudd kër lislaam. Damay wax ne am na ñoo xam ne ni ñu umpalee sëñ bi xamuñu ko. Boo tënkoon sa mbir ci ne kër Sëñ Tuubaa képp duñ fa dugg ndax xamuñ sëñ bi. Waaye boo ne lislaam nag danañ dugg te mu jógee xamaale sëñ bi.
Ndeysaan. Wér na.
Daañu ah ñun de nekk tuuti kon lu bon tam ndekk Sëñ Tuubaa mañ daa dégg ñu di ko wax kat ñooñu dañ koo tudd, waaye Sëñ Tuubaa dëgg mi ngi nii. Loolu nag da ngay dugg ci buntu bu lislaam ba dugg door koo gis. Loolu tax Sëñ Murtala yaatale noonu.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla na ko Yàlla fayal. Ñëpp a war jataay buñ toog ci bitim réew fàttali ko, ñaanal ko, sant ko, kañ ko, xam ne lépp moom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax buñ agsee fii Sëñ Murtala la.
Wér na.
Waaye daayira yëpp fuñ mën a ne yëkkati gi ñuy yëkkati xasida yi, nañu xam ne dañoo wuutu ci kàddu Sëñ Tuubaa boobu. Moo tax lu diis la, lu ñu war a fonk la, lu ñu war a teewul la, lu ñu war a bàyyi xel la.
Ndeysaan.
Ndax sëñ bee ne woon damay wax ak nasaraan ci seen réew ma. Kon ku am tawfeex di dem ndigalu sëñ bi loolee day mel ne sëñ bee toog di yëkkati kàddu ga. Da ngaa wuutu sëñ bi ci ab liggéeyam.
Alhamdulillah.
Ngeen yëg ne nag yoonu murid daaraa ko sanc, daayira door a ñëw. Kon daara mooy ndey daayira yi. Kon daayira june na ji ma xam ne mënta ñàkk am daara. Kon nag yéen am ngeen tawfeex.
Yii kuréel gi moo ko sos, ñu ciy woo mboolem daara boo xam ne mi ngi Île-de-France. Chaque weer ñu invité benn daara, ñu ànd bokkandoo jotaay bi, jàng xasida yi, sant sëriñ bi, yëkkati kaamil Alxuraan jox la. Moo tax ma ne daara ji da koy jàng, da koy jàngale, di ko taj bi waaye di ko joxe. Kon bu fi sëriñ bi ñëwee di Sëriñ Tuubaa, Alxuraan ji da ko yeyoo. Sëriñ bi nag waaw.
Xam nga fu ma yema? Allazina ja'alu alqur'ana idin. Loolu laa gis.
Baay Abdou Samad.
Kama anzalna al muqtasid allazina ja'alu alqur'ana idin wa rabbika lanas'alannahum amma kanu fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Sax leen ci alquran te bu leen faale te yéefar yi ñi leen di xeex. Ñu ñaaw njort ji lii mooy ngeen nekk mooy allazina ja'alu alqur'ana idin.
Te jërëjëf.
Leer na, leer na.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, sant nañ bu baax.
Tey Baay Abdou Samad.
Mbooloo maa ngi nii ci ndigal ngay dox, li fi nekk yëpp kon yaa ko moom sëriñ bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la masawu coono bu baax. Ma bëggoon rek mbooloo mi xëy na siyaare.
Génn ci daayira bi dafa mën a ci wetam di jàng, waaye dana li ma lay dox loo ànd ak moom foo taxaw mu jàng seen.
Est-ce que
Ndax moom sëñ Muntaxa dafa gëm ne sëñ Ibra moom suñ borom da ko fay sëñ Tuubaa. Maanaam ni sëñ bi mel ci yonent bi ak li mu ko wax moo tax mu fay ko sëñ Ibra.
est-ce que te
Moo tax waxam jooju nag moom ñëwatuy dégg, moo tax mu boole wax moom. Boole googu nag moo indi.
alhamdulillah.